Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey di àjjuma, 1 fan ci weeru décembre ci atum 2023, ñu tàmbali bloc d'information bi leen Télévision du Futurs Médias di dégtal bis bu ne ci bu 7 waxtu jotee. Am nañu 30 minutes yoo xamante ni dañuy dalal kenn koo xamante ni tey bis bi moo ko waral, muy 1 fan ci weeru décembre, bis bi nga xamante ni la ñu jagleel xeexum feebar bi di sida, di docteur Sofiatou Thiam bi nga xamante ni mooy secrétaire exécutif bu Conseil national de lutte contre le sida. Moom nag la ñu dalal tey, ñu fas yéene waxtaanee jàngoro bi, tolluwaay bi ci Sénégal ak i tamit taxawaayu ndaw ñi. Nekk na loo xamante ni lu am solo la. Tey tamit bis bi laaj na ko. Soxna si docteur, ñu ngi lay nuyu. Sofiatou Thiam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu encore une fois teewaay bi.
Maa ngi lay fay, di le remercier, di kontaan également ci invitation bi.
Voilà, invitation bi tey, ni ma ko doon waxee sànq, mooy bis bi nga xamante ni mooy 1er décembre at mu ne dañ ko jagleel feebar bii di sida. Fan la tolluwaayu feebar bi toll fii ci Sénégal?
Alors donc tey bu ñuy xayma de manière générale ne sida en un mot fu mu toll ci Sénégal, mën naa wax ni sida mi ngi wàññeeku ci suñu réew ba pare, tolluwaay bi tolluwaay bu néew la. Mais loolu mooy booy wax globalement ci population générale bi. Li nga xam ne moom moo caractériser suñu dëkk mooy que ni sida dafa am ci dëkk ak ci nit yu mu làqu. Donc bu ma nee 0,3 % dans la population générale, mooy pour nga gis ñetti nit yu am sida, il faut que nga wàññi limu 1000 nit Sénégal pour gis ñett ñu am sida. Donc loolu mën nga wax ni lu faible la. Mais li ñu seetlu mooy am na région yoo xam ne ci suñu réew, boo fa demee, lim bi dina mat 3 ba 5 yoon limu population générale.
Loolu yan région la?
Dañu seetlu ni mooy les régions du sud et du sud-est. Mais région bu nekk dafa am facteur yoo xam ne ñun lu ñu tuddee facteur de vulnérabilité. Am na lu tax en tout cas ñun ñu ci suñu ay gëstu ñu xam ni lii moo tax région bi sida yeb ko. Boo seetloo région yi ma wax mooy ay Kolda, Ziguinchor, Kaffrine, Kédougou et cetera, mooy région yoo xam ne soit dañu am frontière ak yeneen dëkk yoo xam ne ñu ëpp sida Sénégal. Donc xam nañ ni demalante bi ni muy demee ak dikkalante bi ci frontières yi. Beneen bi ñu gis mooy loo xam ne facteur la lalu loo xam ne dafa yombal sida la, mooy la pauvreté. Xam nga, donc région yooyu buñ seetloo ci askan bi, dinañ am ñu bëri ñu néew doole. Ba nga xam ne xëy na am na aussi leen beneen facteur bu ñu gis mooy brassage population bi ak mobilité ak activité économique également. Activité économique fu mu moo tax si mooy dëkk yu am ay luuma, ay marché, wala mu am ay carrefour de voyageurs, lu demee ni ki Kaffrine, loolu mooy facteur de vulnérabilité am. Yeneen yi dafay nekk la transfrontalière, demalante bi ci frontières yi. Ak seetlu nañu Kédougou te aussi ak situation mine bi, façon nit bu nekk dañu fay ñëw, xam nga, di fa liggéey pour am xaalis. Donc dafay fu am xaalis rek day appeler ay nit, te fu nit ñi dajaloo nekkuñu ci seen famille, brassage dina am te leneen mun na am. Je nu xam naa ne daal li nga xam ne moom moo exposé région yooyu facteur ma wax ci la bokk.
Wax nga ko, lim bi daanaka wàññeeku na ci booy wax ci Sénégal gi yëpp, mais ci yenn régions yi dañu seetlu ni dafa gën a, mën nañu wax, xaw na takku.
Waaw.
Léegi nag, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci xeex bi, ci lan ban domaine ngeen di gën di insister, surtout ci région yooyu nga wax?
D'abord ñun, bu ñuy tëral ni ñuy xeexee sida, mooy ñu définir suñu ay stratégie, dañuy analyser situation bi. Léegi benn pàcc rek laa analyser, mooy région yi. Mais dañuy analyser population yi, yan façon nit la sida di gën a dal. Ci loolu tamit gis nañu que ni sida dafa am ci groupe bu nit yoo xam ne de par seen comportement ak yooyu, sida daf leen di gën a yab. Donc muy jigéen yi génn, muy góor yi nga xam ne, ngeen baal ma ci wax bi, dañuy sëy ci seen biir, muy xale yi nga xam ne dañuy piqûre drogue. Ñu seetlu tamit ci groupe bu ñi nga xam ne dañu nekk ci prison yi.
Xëy na facteur bi daf leen dañu amoon facteur de risque balaa ñuy dugg prison, xëy na dañ ko indaale prison. Mais en tout cas seetlu nañ ñu ci prison yi aussi am na sida. Am na yeneen population yoo xam ne gis nañ ni ñoo gën a aussi vulnérable population générale bi, te bokkuñu ci groupe yooyu ma lim, mooy ñi nga xam ne dañuy dund ak way laago. Voilà, ñooñu tamit seetlu nañ ni sida. Gis nañu ni ñi nga xam ne dañuy voyager lu bare ci seen liggéey, les populations mobiles, pêcheurs et cetera, xam nga. Donc yooyu dañ koy gëstu sax, comprendre est-ce que mobilité bi moom moo leen di exposer. Effectivement, mobilité bi mooy tax ñu am comportement yoo xam ne du ñu ko am bu ñu nekkee seen kër. Donc xëy na loolu moo tax bu ñu demee voyager, nga dem fenn foo xam ne fay fanaan benn guddi, ñibbisiwaat, mën nga am comportement boo xam ne boo nekkee sa biir kër doo ko am. Donc yooyu yëpp mooy facteur yoo xam ne ñun dañuy taxaw teg yëpp xool. Bu ñu comprendre ba pare, beneen facteur bu ñuy xool léegi mooy les nouvelles infections, c'est-à-dire at bu ñu génn ñu ne lim bi am sida, nañu xool ñan ak ñan la. Ñu gis ni par groupe d'âge, bu ñu ko defee groupe d'âge yëpp, sida day wàcc, ba mu des le groupe d'âge des 15-24 ans.
Mooy ndaw ñi.
Mooy ndaw ñi. Foofu ñu gis ne ah, lim bi dëgg la barewul, mais at bu jot day yokk.
Day yokk.
Ah, ñu ne nag lii moom il faut que ñu taxaw ci.
Mais ku ne ndaw ñi, xalaat ci fi nga xamante ni mën nañ leen fa fekk ak fi jamono tollu, méngoog jamono. Est-ce que yéen a ngi fësal seen communication, mën nañ ko wax gën a sensibilisation ngeen koy gën a fësal ci li nga xamante ni moom la ndaw yi di utiliser? May xalaat internet, may xalaat réseaux sociaux yi. Est-ce que yéen tamit yéen ngi ci di am taxawaay bu am solo?
Ci la ñu jëm. Ci la ñu jëm. Il faut que ñu nangu que ni suñu jóg xaw na yéex par rapport ak ndaw yi ak par rapport ak vitesse su xarale yooyu. Suñu jóg yéex na parce que pendant longtemps, depuis bi garab yi feeñee, suñu gëstu yëpp ci garab la woon. Na nit ñi dund, na nit ñi jot ci garab yi, bu garab yi cher, et cetera, et cetera. Pendant longtemps nag dañu nekk di gëstu, di xeex ci loolu ba alhamdulilah, bu fekkee ni ba ñuy départ nit ñi daan nañ jël lu tolloog 15 comprimé, léegi benn comprimé ngay jël benn bés, suba soo xëyee te dootoo feebar. Donc ki am jàngoro sida, su ma la ko wonoon, mook man mook ñëpp ñoo yem. Donc mënuloo ko xàmmee. Donc ma ñëw rek ci stratégie. Donc dama ne pendant longtemps dañu nekkoon ci gëstu ci garab yeeg yu demee noonu. Bi ñu mu mel na dafa am lu ñu bett, ñu siggi rek, gis ne yëf baa ngi dellu si ci ndaw yi. Donc ça veut dire que quelque part xawoon nañu négliger ndaw yi. Te suñu programme yi, à partir de 2024 justement commencé nañ ko sax, mais il faut que ñu gën ko baral, gën ko baril pour que ndaw yëpp jot ci. Donc loolu effectivement ci loolu la ñuy jublu. Am nañu programme bu ñu defar ci 2022 bi, mooy All In, mooy programme boo xam ne bu ñu dañu ne bu ñu koy def dañuy ànd ak ndaw yi, parce que xëy na man yaay laa. Xaw ma lan la xale yi soxla, ban genre information la ñu soxla, même ban jumtukaay laa war a jaar pour wax ak ñoom. Donc bi ñuy waxtaanee ak ndaw yi, ñoom wax nañ ñu seen ay problème, wax nañu, comprendre nañu que ni ñoom ils ont besoin de services yoo xam ne en général amul ci suñu service de santé yi. Ñoom bëgg nañu dugg fenn foo xam ne kenn du leen joxoñ, kenn du leen juger. Xam nga, xëy na dañ fay fekk si ay ndaw comme ñoom, ou en tout cas personnel boo xam ne tàggat nañ leen pour ñuy recevoir ndaw yi, pour mën a répondre seen ay questions, te duñ la booleeg sa yaay, duñ la xas, duñ ne la da nga sopp wala dara. Donc loolu ndaw yi wax nañ ñu ko, wax nañ ñu seen besoin aussi de prise en charge de leur santé mentale. Am nañu seen ay xalaat et cetera, bëggoon ñu répondre ci. Et effectivement am na ay jumtukaay yu ñu soxla pour aar seen bopp, te xamuñu fan lañ koy trouver wala amuñu toujours xaalis pour dem jëndi ji ko. Donc wax nañ ñu tamit bëggoon nañu ñu yombalal leen yooyu yëpp. Donc wax bi ñu waxtaanee ak ndaw yi ba pare, ci la ñu tëral programme boo xam ne effectivement information yi danañ ko jaarale ci réseaux sociaux yi. Am nañ déjà ay téléphone vert, am nañu benn site bu tudd Leer lu weer boo xam ne ndaw yi mën nañ ci dugg. Mais il faut ñu def promotion wu loolu, wax xale yi numéro yi, wax xale yi site yi ñu mën ci dugg.
Wax page yi, code ci réseaux sociaux yi.
Wax yooyu yëpp, mais yooyu yëpp il faut ñu liggéey ci ak ñoom, parce que ñoom ñoo maase ak jamono.
Am na solo. Sànq yaa ngi doon wax lu am solo, ma bëggoon ci taxawaat. Xam nga sida ba mu fi dugg see wala ñu wax ba mu bañ ko fësaleeg léegi mu jege 40 at. Boobaak léegi Bu njëkk ba ñun bu ñu gënee nekk ndaw, bu ñu ko am sida dañu ko doon wax comme si lu rëy rëy la. Léegi loolu fan la toll? Est-ce que mën nañu wax ni population doon ni ñu daan stigmatiser ki nga xamante ne moo am doomu jàngoro bi, léegi loolu yooyu yan avancement ngeen ci gis?
Waaw, léegi dañuy def différence entre ki am doomu jàngoro ak ki am sida. Mën nga am doomu jàngoro sida te feebar bi du la tëral pendant ba 10 ans, 7 à 10 ans. Feebar bi du la tëral. Bu la tëralee, ñu commencé wax waxu sida. Avant, comme garab amul woon, dañ daan gis patient yi am sida. Mooy ñi nga xam ne liñ daan wax naan sida daf lay siddi. Xam nga, nga gis nit ku wow koŋ, di am ay jaare, karaw yi défrisé, et cetera. Ñu xàmmee, ngay xàmmee sax ku am sida, ba nga xam ne bu nit sewee sax ñu ne ko yow looy mel ni ku am sida. Donc dañ daan gis boobu patient yi am sida. Bi garab yi ñëwee ba léegi, forme patient yooyu rarement lañ koy gis. Vraiment presque gisatuñ ko. Quelque part, quelque part di nga ko gis par benn benn ci hôpital, mooy ñi nga xam ne dañu dëgër bopp bañ a faju. Ñooñu di nga ko ci gis, mais mën nañ wax ni presque kenn gisatu ko. Mais loolu dafa ànd aussi ak ñun suñu changement dans la communication, parce que dañu ne bu fekkee ni dañuy ñëw wane yu metti yi rek, nit ñi dañuy gën a ragal sida te xëy na duñu faju. Donc loolu moo tax communication bi changé, mu ànd ak tamit ay garab am. Nit ñi commencé ñeme, ñu commencé donc di ci wax de façon positive. Léegi li ñuy ragal mooy positif boobu bare ba nit ñi foog ni jeex na, te sida jeexagul. Voilà, jeexagul. D'ailleurs, conférence africaine bu sida bi nga xam ne Zimbabwe lay am à partir de lundi prochain, loolu mooy thème bi: AIDS is not over. Mooy sida jeexagul. Donc il faut que ñu xam que ni sida jeexagul.
Am na solo bokk ak thème bi nga xamante dañ ne confier le leadership aux communautés, mooy kenn thème mu ren bi nga xamante moom la ñu jagleel xeexum sida bi. Sànq yaa ngi doon wax lu am solo, taxawaay beeg ndaw ñeeg waaye jigéen ñi, ndax fi mu ne nii xeex bi dañ naan est-ce que question bi sax mooy est-ce que ki nga xamante ni jigéen la mu wan lor xale boobu mën na am sida?
Ah bien sûr, sida ci ñetti pàcc lay wàllante: ci sëy, ci deret ak yaay wàll ko doomam.
Voilà.
Mën na ko ko wàll ci ëmb bi, mën na ko ko wàll buy accoucher, mën na ko ko wàll aussi bu koy nàmpal. Alors ñun programme boobu dañ ko taxawal Sénégal depuis des années, mooy programme prévention transmission mère enfant, parce que seetlu bi mooy nit buy jël garabu sida, virus bi dootuñu ko détecter dans son sang, donc dootu ko wàllee. Noonu mu koy bañ a wàllee partenaire am, noonu la koy bañ a wàllee doomam. Loolu moo tax programme bi dafa teg ci consultation prénatale yépp, fépp fu jigéen bu wannee lor dem di seetlu ji, sage-femme bi daf koy proposer pour mu def dépistage du sida.
Loolu c'est obligatoire.
En tout cas c'est systématique. Parce que dafa am loi aussi buy encadrer VIH, buy wax ni mënoo forcer nit. Mais amuñu trop problème ci acceptation bi. Jigéen ñi danañ faral di accepter. Donc dañ koy proposer test sida. Léegi problème bi mooy bu test bi positifee, jigéen bi dafa war a jël garab. Bu doom bi juddoo aussi, doom bi dafa war a commencer jël garab ba benn app ñu defal ko test. Xam nga, defal ko diagnostic précoce à 1 mois, à 3 mois, ñu def diagnostic pour xam ndax doom bi am na sida. Te dañu seetlu que ni yaay ji bu jëlee garab yi normalement, xale bi du am sida. Donc mu nekk programme boo xam ne tamit il faut que ñu Sénégal ñu góorgóorlu ba xale warutu fi juddu ak doomu jàngoro sida, parce que garab yi am na, test yi am na, te vraiment mi ngi des rek ci askan bi. Ma ñëw tuuti ci thème bi. Pourquoi ñu ne ñu dénk xeex Ñu dénk ko communauté yi, mooy askan bi.
leadership bi ci communauté yi.
Parce que d'abord yaa ngi may laaj pourquoi jigéen. Jigéen, ñun dañu seetlu que ni ci suñu cohorte patient yi, jigéen ñi ñoo ci ëpp. Tey suñu amee 91 % des personnes qui sont dépistées, jigéen ñi presque àgg na 95. Donc góor yi ñoo dépisté wul.
Voilà.
Góor yi ñoo dépisté wul. Il faut que ñu góorgóorlu pour indi góor yi ñu dépisté. Mais comme jigéen ñi ñooy ñëw, ñu ne nañu basé wu ci jigéen ñi, parce que jigéen mooy indi borom këram hôpital. Jigéen mooy gunge papaam, mooy gunge yaayam, mooy indi doomam bu góor comme bu jigéen. Donc Pour fréquenter service de santé, c'est fréquentation service de santé, jigéen ñi ñoo ko gën a ñeme góor ñi. Xalaat nañ ni tamit c'est parce que jigéen ñi, même suñu feebarul, dañuy ñëw ci service de santé yi, parce que boo wannee lor di nga dem defi sa ay visite, di nga yóbbu sa doom vaccination et cetera. Donc jigéen ñi ñoo gën a xëy na mën a démystifier, en tout cas ñoo gën a ñeme service de santé que góor yi. Donc il faut que ñu góorgóorlu ci pour jigéen ñi jàppale ñu góor ñi ñëw. Mais leneen li mooy waxu PTMA la ñuy wax. Prévention transmission mère enfant, ça veut dire que jigéen mooy wàllu doomam aussi. Donc mënuñu régler loolu te jaaruñu ci jigéen. Beneen bi, ñan ñoo yore consultation prénatale? Ay sage-femme lañu, ay jigéen lañu. Donc il faut que ñu sensibiliser leen, jéem a xëcc seen fibre jigéen boobu, pour ñu xam ne ñoom tamit dafa am benn rôle boo xam ne ñu ngi koy jouer ci xeex feebaru sida, surtout ci prévention de la transmission mère enfant.
Beneen bi, est-ce que yéen a ngi def ay jéego ngir, yaa ngi wax sànq góor ñi duñ leen faral di gis lu bari, waaye jigéen ñi ñooy indi seen borom kër yi, est-ce que mën ngeen jaar beneen yoon boo xamante ni góor ñi dinañ, c'est systématique, ñuy dem di def li ñu duppee dépistage?
Ñun xam naa ne loolu ci lu gën a metti ci suñu liggéey la.
Combat bi la bokk.
Dafa bokk ci combat bi. Dañu siy liggéey di imaginer ay stratégie même communautaire. Boo gisee ñuy wax ay dépistage démédicalisé, dépistage communautaire, pour que góor yi am na ay kuréel yu ñuy fréquenter. Ñun dañuy commencer di ne nañu jël service yi ñu yóbbu ko ci kuréel yooyu. Bu dee ñoom entre ñoom góor mën nañu dépister wu. Xam nga ñun l'essentiel rek mooy dépister wul, soo négatifee nga garder sa sérologie négative. Bul fàtte Sénégal sida bariwu fi. Donc dama ne la 1000 nit yoo jël, ñett ñoo ci am sida. Donc il faut nga dépister 1000 nit pour am ñett ñu am sida. Ça veut dire que ñi positif du ñu bare. Mais service yooyu dañ koy yóbbu ci au niveau des communautés pour que ñoom ñu def seen dépistage, ñu jàngal leen naka la ñuy defee dépistage boo xam ne waa kër docteur duñ ci bokk, mooy du dépistage démédicalisé. Beneen bi mooy indi nañ ay autotest yoo xam ne dañ koy distribuer. Pour le moment ci centre de santé yi lay am, mais ñun en tout cas man sama yéene bu àggee, te incha Allah dinañ ko def en 2024, mooy ñu yóbbu ko ci pharmacie privée yi. Ba nga xam ne boo buggul kenn xamal la hôpital, buggoo sax sa soxna xamal la, nga dugg sa pharmacie, nga jënd sa test, def sa test. Su fekkee ni gis nga lu la jaaxal, nga dem seeti sa docteur bi nga wóolu, wax ko ko, moom dina la jàppale, won la fan ngay jaar ci sutura loo xam ne kenn du la xamal dara. Donc stratégie privée boobu dañ ko nar a tëral pour góor ñi. Donc de plus en plus dañu commencé léegi def une discrimination positive pour góor yi. Mooy xool vraiment naka la ñuy amee des services yoo xam ne dina adapté wu. Parce que aussi ñun dañuy comprendre comme Sénégal ñu bëree ñuy liggéey góor la ñu. Services yi aussi waxtu yu ñuy ubbi waxtu góor la. Waxtu yooyu góor yi amuñu jot daal. Xëy na ñu ngi dem liggéey, il faut ñu dem wuti pour seen famille. Ay xalaat la yoo xam ne ay gëstukat dañ koy génne, ay socio-anthropologues yoo xam ne yooyu lañ ñuy génneel. Donc ñun moo tax ñuy xalaat wut ay service de dépistage communautaire yoo xam ne buñ ko mënee teg fenn, boo liggéeyee dem fa grand place bi fi ngay waxtaanee, ñu jox la sa dépistage nga dem def ko.
Et puis
L'essentiel pour ñun mooy defal dépistage.
Et puis gën di insister ci comme ni ñu koy waxee, xam ni doomu jàngoro bi mën nga ko am doxi say soxla. Loolu dafa nekk lu ma gis ni dafa nekk lu am solo, comme nekk comme feebar yeneen yi mu ci mel ni diabète wala yeneen, comme ni muy defee ay testam di jël ay traitement, ndaxte traitement bi mi ngi fi.
Alors loolu mooy solution bi. Mais loolu xam nga lu ko tax a soxe mooy fii nit yi am sida bëgguñu ñu xam ne dañu am sida. Ñun loolu mooy suñu problème.
Mais c'est ñu ko wax socioculturel.
C'est culturel, mais il faut que ñu jóg ci. C'est culturel, mais c'est surtout lié à la faiblesse de notre épidémie. Gis nga boo demee Ouganda wala même Côte d'Ivoire, foo xam ne ñoom seen taux de prévalence yi dafa c'était élevé. Ñooñu nga xam ne Ouganda demoon nañ ba 30 %. 30 % mooy ñetti nit yoo gis kenn ki am na sida. Donc ci pays dëkk yu demee noonu, forcément di nga am xarit, di nga am rakk, di nga am mag, di nga am cousin bu am sida. Donc ku ne xam nga ko am sida ba nga xam ne sida du fa problème. Dañ koy wax. Mais ñun sida dafa nëbbatu ba pare, population yi di nëbbatu parce que foog nañ ni buñ ko waxee boo am na tamit du ci vivre situation yoo xam ne nga wax sida ñu beddi la.
Beddi la.
Jigéen ñëw wax statut am, kenn du xam sax statut jëkkëram. Mais ñu ne jëkkër bi fase ko. Te xam na xëy na jëkkër bi moom tamit am na sida, daf ko waxul. Donc vivre nañ situation yi ba nga xam ne nit ñi bu ñu amee sida duñ ko ñemee wax, dañ koy nëbb.
Mu nekk lu am solo. Léegi nag taxawaayu àddina wërngal këpp mooy fi mu ne.
Comme ni ñu koy waxee, 3 à 95 % yi mu nekk fexe ba ñëpp daal di mën di def dépistage. Yaa ngi ko doon wax sànq, fii ak 2030 ñu fexe mën na daanaka feebar bi jëlee ko ci àddina wërngal këpp. Loolu nag, jéego yooyu fan la ci Sénégal toll?
Alors, 3 95 mooy dañu bëgg fii ak 2030, 95 % ñi am sida ñëpp dépisté nañ leen ba xam nañ ne am nañ sida. Ci ñooñu, 95 % yi commencé nañ jël garab. Ci 95 % yooyu di jël garab, beneen 95 % bi dootu ko wàlle. Ah, loolu mooy résumé 95 yi. Mais Sénégal, ñun fu ñu toll pour ci premier bi, ñu ngi ci 91 %.
91 %.
Waaw, ñu ngi ci 91 %, te baax na, mais ñun xam nañ ni 9 % yi des moo gën a jafe. Mooy ñi nga xam ne vraiment war nañ leen seeti. Léegi nii maa ngi wax problème yi ñu am ci suñu programme bi. Mooy jot xale yi pour faj leen. Donc ci 9 % yooyu des, xale yi des nañu. Góor yi des nañ. Léegi lay wax ni jotuñu góor ñi. Ñu bare góor lañu ak ay xale. Buñ ko génnee, li ci des jigéen bareetul. Donc deuxième 95 bi, ñun ñu ngi 90 %. Tey jii 10 personnes yu am sida, 9 yi commencé nañu faju. Parce que ñun dañuy def testé et traité. Donc buñ la testé rek, dañ lay traité. Mais pour une raison ou pour une autre, mën na fekk kenn koo xam ne pour une raison ou pour une autre mënuñu la commencer léegi traitement bi, simplement parce que da nga def déni. Mën nañ la wax da nga am sida, nga ne du dëgg. Dañ koy vivre, docteur bi waxul dëgg. Man sida wu ma, wala mu daw. Duñ ko gis, et cetera. Donc wala mu am beneen feebar boo xam ne dañ ne xaaral ñu régler lii ba pare, doog ko commencer le traitement yi. Loolu moo tax. Mais sinon ñun dañuy def testé traité. Normalement ku ñu dépisté, da nga war a ci saa si jël garab yi. Beneen 95 bi mooy doo wàlle. Léegi loolu li des rek mooy gox yëpp ñu am fa appareil yu charge virale yi nga xam ne moom la ñuy nattee virus bi ci deret, ba nga xam ne bu fekkee ni virus bi nekkul ci sa deret, ñu mën a attester que ni yow doo wàlle. Mais ci loolu ñu ngi ci 89 %.
Voilà, ki ñu dalal tey di docteur Safiatou Thiam, nekk secrétaire exécutif bu Conseil national bu lutte contre le sida. Xeex bi nag, li ko waral mooy tey jii lay àddina wërngal këpp di bis bu ñu jagleel xeexum feebar bi di sida. Sénégal am ci jéego yu am solo comme ni mu ko doon waxee, waaye laaj yi mujj yi, wax nga ci zone yi nga xamante ni fa lañ jàpp ni foofu la doomu jàngoro bi gën a baree. Lan moo nar a nekk nag seen xeex au delà de taxawaay góor ñi, ñu gën leen insister ñuy def dépistage, ak i ndaw ñi fekk leen ci fi ñu nekk, gën a communiquer ak ñoom? Yenn zone nag, il faut nga wax ñu, expliquer ñun yan jéego ngeen fas yéene teg ngir communication bi gën a jàll ak xeex bi tamit.
D'abord pour zone yi, am nañu programme transfrontalière boo xam ne dañ ko seq ak Mali. Non, excuse-moi, dañ ko seq ak Gambie ak Guinée-Bissau. Donc ñu def benn réseau boo xam ne dañu mettre en réseau les médecins de prise en charge, parce que comme nit ñi dañuy xëyee Sénégal yendu Guinée-Bissau wala Gambie. Donc il faudrait que bu la feebar dabee wala jël garab dab, nga mën a dem ci benn docteur foofu, am même traitement bi. Donc loolu mettre nañ ci en réseau. Am na association yuy liggéey aussi ci zone transfrontalière yi. Am nañ fa benn programme technique bu ñu fa teg boo xam ne médecin chef région bu Ziguinchor, le directeur léegi régional de la santé, maa ngi koy nuyu bu baax, le colonel Tine, moom moo koy coordonné. Te ñun chef programme mu ñetti dëkk yi, at bu jot ñu daje pour xool fan la ñu toll ci programme boobu. Loolu mooy pour les zones. Mais dañu taxawal aussi ay programmes yoo xam ne dañuy def plaidoyer beaucoup pour environnement favorable, pour le respect des droits. Fi mu nekk nii, dañu sax élaborer un module avec les élèves l'école de police, te ñu ngi defar tamit yeneen module pour les services de santé, module de formation sur droits humains et VIH. Ñu xool le fait que en tout cas ñuy stigmatiser nit ñi, di leen beddi wala di leen joxoñ, lan la mën a indi ci gàllankoor ci xeex feebaru sida. Donc yooyu yëpp ay programmes yu ñu teg la, ak suñu programme jeunes yi bi ma la waxoon, ak nag un programme important qui est le programme d'élimination de la transmission mère-enfant. Il faut que Sénégal ñu àgg foo xam ne benn xale dootu fi juddu ak doomu jàngoro sida.
Mi ngi noonu. Tey ñu dalaloon docteur Safiatou Thiam. Kontaan nañu, waxtu wi dab nañu, ñu ngi war a jàll ci xibaaru mbarax yi. Jaajëfal nañ la, nga ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Merci beaucoup. Maa ngi Invité sénégalais yépp ñu approprier wu programme bi. Programme bi suñu programme la. Àddina bi bare na problème ba nga xam ne il faudrait que ñu régler problème yi teg côté pour mën a face yeneen problème.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, soxna Safiatou Thiam, jaajëfal la, jaajëfal téléspectateurs yi. Nes tuut ñu ñëw ci xibaaru mbarax yi, ñu ñëw yaatal ko.